Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Te Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàllal suñuy loxo ci at mii nga xam ne moom lañ tàmbalee dugg tey jii, di ñaan suñ boroom mi nga xam ne mel na ni manees na ci am yaakaar lool, ndax xam nañ ne démb maanaam guddi gi dafa taw, suba gi itam ànd na ak taw. Kon mu mel ni loolu manees na ci rafet njort ci ne boo ci ña xéewal mën naa doon at moo xam ne xéewal lay indi ak jàmm. Ñu ñaan suñ borom nag mi nga xam ne mooy borom jàmm tey borom xéewal, te mooy ki nga xam ne itam moo mën a aare, mu dimbale nu xéewalam googu nga xam ne da ko yor te doyewu ko dara, te koy jox rek doomu aadama yi, ndax xam na ne moom soxlawu ko, waaye doomu aadama yi rek a tax mu bind ko. Kon nag ñu ngi tàllal suñu loxo di ko ñaan ci xéewalam yooyee, di tàllal suñu loxo di ko ñaan ci jàmmam joojee, di tàllal suñu loxo di ko ñaan ci ak kaaraangeem googee, di tàllal suñu loxo ci di ko ñaan ci wéram googee nga xam ne lépp da koy jox rek doomu aadama yi. Ñu koy ñaan nag kon ci tàmbalik at mi nga xam ne mënees na cee rafet njort, ñu ñaan ci suñ borom lii nga xam ne moo nekk ci àdduna si te seytaane laxasu ci, te ñëpp xam nañ ne seytaane laxasu na ci, suñ borom tegg tàggale nag moom, génne ko ci àdduna sépp ba mu jeex tàkk, bañ mën a delluwaat ci ni nga xam ne ni lañ bëgg a taxawee suñ borom, taxawee suñu warteef ci digganteeg suñ borom, man koo taxawee itam ci suñ digganteeg doomu aadama yi nga xam ne ñoom lañ sox bokkal nekk ci àdduna si. Ndax mel na ni seytaane la soo xam ne bëgg naa dox suñ digganteeg suñ borom, bëgg naa dox suñ digganteeg doomu aadama yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci àdduna si. Kon ñu ngi ñaan suñ borom nag ci at mii tàmbali at mii, seytaane soosu nga xam ne moo laxasu ci lii nga xam ne moo nu sonal ba nar noo xay ba bëgg a dox suñ digganteeg suñ borom, bëgg a dox suñ digganteeg doomu aadama yi. Te xam nañ ne doomu aadama ba ko suñ borom di bind, li mu bëgg, li mu ko sant mooy mu taxawee ñaari taxawaay yooyu. Nay tax nay fàttaliku li nga xam ne moo war a dox digganteem ak suñ borom, di fàttaliku itam li nga xam ne moo war a dox digganteem ak doomu aadama yi. Bu fekkee ne nag am na lu ñëw loo xam ne nar naa bëgg naa dox suñ digganteeg suñ borom, bëgg a dox suñ digganteeg suñ doomu ak doomu aadama yi, mel na ne loola seytaane la su rëy rëy. Ñu ñaan suñ borom mi nga xam ne nag moo mën a làq doomu aadama fu foo xam ne seytaane mënu fa àgg, foo xam ne seytaane du mën a dugg foofa. Ñu ngi koy ñaan suñ borom ci tàmbalik at mi mu defal nu loolu. Di ko ñaan itam Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moom Sëñ Touba moo nekk ci kanam, moo nekk ci buntu Sëñ Touba bi, te yor yéeneem ji rëy, bëgg yor pas-pas bu rëy itam, te lépp ngir bëgg cee liggéeyal lislaam ak Sëñ Touba. Ñu ñaan suñ borom moom mi nga xam ne mooy borom kattan tey borom ak man, mu may ko ak kattan, may ko wér, may ko tal, musal ko ci ndog yeeg pakk yi, ba li nga xam ne yéene na koo defal Sëriñ Touba, yéene koo defal lislaam, mu defal ko, mu def ko te defin ci def nu kawe njortam, te daje cee ngërëmul suñ borom, daje cee ngërëmul Sëñ Touba, te ñu ànd kook moom. Te itam li nga xam ne képp koo xam ne li itam lislaam moo la tax a jóg, te mooy tax moo tax say jéego doo ko jëmale fenn fu dul liggéeyal lislaam, ñi ngi ñaan suñ borom moom itam mu jox la kattan, jox la tal, jox la man, musal la ci ndog yeeg pakk yi, ba li nga xam ne yéene nga koo def ci lislaam nga def ko ci defin nu kawe su njort, te daje cee ngërëmul suñ borom. Ginnaaw loolu nag ñu xam ne kon comme di ngi dañoo nekk ci tàmbalim at, loolu war naa am loo xam ne war nañ ko cee jàngate. Liñ ci war a jàngate mooy xam ne am na lu rëy rëy lu jóge ci suñu at, lu jóge ci suñu dund gi nga xam ne suñ borom waxuñu nu mu toll, te am at xam nañ ne lu bari lu bari la ci dundug doomu aadama. Kon at moo xam ne jeex na nag, nit ki war naa xalaataat boppam, dellusuwaat boppam, jàngataat boppam, xool ndax moom mi ngi fi mu waroon a jaar wala ndax nekkul fi mu waroon a jaar. Bu fekkee ne nekkul fi nga xam ne fi la waroon a jaar, mu jëm góorgóorlu ngir delluwaat ca. Bu fekkee ne nekk na fi nga xam ne itam mooy fi mu war a jaar, mu gën caa góor, gën caa sax, gën caa ñaan suñ borom mu gën ko caa jàppale. Ndax xam nañ ne lépp boo nekkee ci lu baax, la lay ciy dimbale nga mën caa sax mooy ngay sant suñ borom. Boo ko dee sant rek, ndax loo ko santee rek mu yokkal la loola. Kon boo ko santee ci ne damaa nekk ci lu baax, dana la yokkal lu baax loolee ba nga gën caa sax, gën caa gën, mu gën a dëgër ci yow. Kon ñi ngi koy ñaan suñ borom, ñi ngi ñaan suñ borom mu gën noo saxal ci lu baax. Ñu ngi koy jéggalu itam, ndax xam nañ ne at mi day jàll na te def nañ ci lu nekk, jànkoonte nañ, def nañ ci lu ne loo xam ne day ñoo ko loola. Am na loo xam ne ñoo ko tey def ko, am na loo xam ne xamuñ, ndax am na loo xam ne teyuñ ko, am na ci loo xam ne def nañ ko te xamuñ ko, am na ci loo xam ne def nañ ko ba noppi te xam ko. Loola lépp nag suñ borom mi nga xam ne mooy borom jéggal te borom yërmande, ñu ngi koy ñaan mu jéggal nu te yërëm nu, te xam ne ay jaamam képp lañ yoo xam ne yu doye di lañ, mu mënuñu da amuñu daray kàttan ci kanamam, amuñu daray man-man ci kanamam. Kon nag ñu ngi koy jéggalu te di ko ñaan Mu gën noo saxal ci li nga xam ne moom la bëgg ci ñun. Mu mel ni nag doomu aadama dafa doon koo xam ne bi ko suñ borom indee ci àdduna si, dafa am ñaar yu tax mu bind ko. Ñaar yooyu, bi ci njëkk mooy mu nangul suñ borom ne mooy suñ borom. Bi boobu mooy bi ci njëkk, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li ya'budun. Illaa li ya'budun jooju ñi ngi ko manees la ko tënkee ci ne liñ ci jublu, lii ci suñ borom jublu mooy ñu nangul ko ne ko mooy suñ borom. Loola mooy li nga xam ne moom la mooy bu njëkk bi. Ba ca teguwaat mooy huwa allazi ansaakum fil ardi wastaxmarakum fiha, mooy andi laa leen ci àdduna si, waaye nag ba ma leen andi ci àdduna si itam dafa am nu ma bëgg ngeen doxe ko. Noonee nga xam ne moom laa bëgg ngeen doxe ko nag, bu ngeen ko dee doxe mooy li nga xam ne moom laa bëgg ngeen doxe ko ci àdduna si. Bu ngeen doxewul noonu itam bokk loola bokkut ak li nga xam ne ko ni laa bëgg. Mu mel ni kon doomu aadama bi mu ñëwee ci àdduna dafa am ñaari mission yoo xam ne sant nañ ko. Bëgg nañ mu defar àddunaam, bëgg nañ itam mu defar alaxira yi nga xam ne fa la jëm ëllëg. Te loolu nag dara mënu ko koo may lu dul mu bàyyi muy bàyyi xel boppam, di xam ne liñ ko jox kat comme xamul nu mu toll, te mën naa jeex tey, mën naa jeex suba, mën naa jeex léegi ci loo xam ne du doon ndax xamul nu mu toll. Kon nag comme dañ laa jox loo xam ne xamoo nu mu toll, dañ la ciy def loo ak defar loo àdduna, di la ci defar loo alaxira, kon waratoo doon kon kenn koo xam ne ku am jot nga. Da ngaa war a war ab jullit warta am jot, ndax dañ ko defarloo àdduna, defarloo ko alaxira, te xam nañ te liñ ko jox lañ koy liñ ko jox ngir mu defar àdduna si ak alaxira jooju xamul nu mu toll. Kon jullit warta am jot. Loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa teel noo yee ci xamal nañu ne àdduna day ku fi nekk ku nekk war ngaa jéem a góorgóorlu ci di def li nga xam ne moom la suñu borom bëgg ci ñun, te tey sàmmonteeg li nga xam ne moom la mooy li nga xam ne moom la ñu tere, ñu fas yéene ko sori, ndax loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu jëriñ. Ndax kat am na ñoo xam ne jóge nañ fi dey, te lay la nga xam ne moom lañ def am siiw, buñ ko mënoon a am mooy Yàlla indi leen àdduna rek ñu def fi donte benn waxtu. Benn waxtu boobee bu ko defee danañ xam nañ ne suñ borom comme fa may yaamal misqaala darratin xayran yara la wax. Xam nañ ne benn waxtu boobee mën nañ caa def loo xam ne buñ delluwaatee àdduna àllaaxira bu ëllëgee dana leen jëriñ. Kon loola nag ki nga xam ne nag Yàlla may na la kattan, may la wér, may la tal, nga nekk ci àdduna si, li nga xam ne moom nga war a def sam xel te ba te di ko góorgóorloo mooy nga fas yéene nekk ci li nga xam ne moom la bëgg, ci fas yéene moytu li nga xam ne moom la la tere. Ndax comme yaa ngi ak sa tal, yaa ngi ak sa man, yaa ngi ak sam xel, war ngaa góorgóorlu ba ñaar yooyu yëpp nga di ko jaarale fi nga xam ne wala nga di ko def fi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ñu def ko fa. Loola nag moom la Sëñ Tuubaa teel a xamal ne ñu ne ab jullit day dafa war a doon koo xam ne benn waxtum ci moom, benn waxtu bu mën a toll, bu mën a doon rek ci moom na koy bàyyi xel, ndax xam ne doonte nooyi ak nooyi rek ak diggante nooy ak morom ji képp mën na cee am yiw woo xam ne yiw du jeex ba bu ëllëgee. Kon nag ñu góorgóorlu ci fas yéenee jeexal suñu dund ci li nga xam ne moom la suñu borom bëgg, ndax loolu moo ñu jariñ àdduna, moo ñu jariñ àllaaxira. Loolu itam moo tax it Sëñ Tuubaa xam ne doomu aadama day bu nekkee ci àdduna si, maanaam soxla soo jeexal seneen ma nga taxaw. Comme nag soxla soo jeexal seneen a ngi taxaw, kon soxla si nga am ji nga xam ne su teew la moom, na nga góorgóorlu ba waxtu wu ñëwee rek na nga ko jéem a def ca saasa, ndax bu waxtu wu ñëw day indaale soxlaam. Comme waxtu wu ne day indaale soxlaam nag, bu fekkee ne da ngaa dajale soxla yi bëgg koo faj mën naa jafe, waaye bu fekkee ne da ngaa góorgóorlu ba soxla su egsi nga jëm ci taxaw na nga ci war a taxawee, loolu mooy tax ba li nga xam ne fa nga bëgg jëm ak fa nga bëgg àgg nga mën fa àgg. Suñ borom mi nga xam ne nag moonu andi ci àdduna si, te bam nu fi andi ñaari mbir yooyu la ñu fi andee, mooy ñu nangul ko ne ko mooy suñ borom. Ñaareel ba itam ñu fas yéene jaar fi nga xam ne fi la bëgg ñu jaar fa. Loolu nag comme ñaar yooyu la te mu sant ñu defar àllaaxira, defar àdduna si, kon jullit war naa xam lan mooy warteefam, war na ko bàyyi xel di fas yéene dox ngir ñaar yooyu nga xam ne moom la ko suñ borom sant mu di ko def ni nga xam ne ni la ko suñ borom bëggee. Yàlla nañu suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man te mooy ki nga xam ne moo nu mën a jàppale, Yàlla nañu jàppaleel boppam ba li nga xam ne moom la bëgg ci ñun du ñu xalaat wala ñu jëm fenn fudut foofa, du ñu jéem a seq benn jéggu di ko jëmale fenn fudut fi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ñu jéggale jëm fa jëmale ko. Duñu xool suñ bët fenn jëmale ko di xool lenn loo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom la suñ borom bëgg ñu xool ko. Duñ dox, duñ jël suñuy tànk jëm fenn itam fu bokkut ak fi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ñu jëm fa. Yàlla nañu suñ borom jàppaleel boppam, Yàlla nañu suñ borom taxawul boppam, Yàlla nañu suñ borom mi nga xam ne moo am kàttan te moo am ak man te moo mën a dimbalee, Yàlla nañu dimbaleel boppam, Yàlla nañu taxaw boppam.
Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tahmil alayna isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.